Bonsoir chers téléspectateurs ak chers internautes OTV, ñi ngi fii nii si camp de basket Ibou Mbaye. Seet woon ko tey di xool nan lay gérer xale yi nga xam ne nii ñoom la yor fii si biir camp bi, des jeunes basketteurs yoo xam ne nii. Voilà, ñu dem xool monsieur Ibou Mbaye mu wax ñu nan lay gérer xale yi. Salaamaaleykum monsieur Ibou Mbaye, ñu ngi ziar.
Ñuy dal ziar bu baax kay.
Ñu gis la nii si wetu xale yi, bii mooy ban catégorie?
Bi mooy les pupilles quoi, 3 ans ba 10 ans.
Ñu gis ni c'est des enfants, voilà, xale xamul dara, na ngay def bay gérer xale yi nii yëpp?
Waaw, mi ngi seen génération moom kii na quoi, xaw na yomb quoi, parce que boo leen waxee benn affaire rek, ñoom après ñoom dinañ après dégg après li nga wax quoi. Ñoom parce que man maa leen di yore quoi. Léegi boo yam tuuti ak niveau yi, ñu bàyyi leen ak see beeso comme base bu basket fii la. Ñi bun ay ñi bun xawee waye di rek day kii quoi, moo tax man maa leen di yore.
Waaw, kon xale yi daal, maanaam li nga xam ne mooy base bi, doo ko bàyyee kenn.
Du ma ko bàyyee kenn, man maa koy yore sama bopp. Moo tax ñoom rek laay entraîné quoi, waaw.
Waaw, ñu gis ni tamit xale yi bëri nañ fi loolu.
Waaw.
Da ngay embauché ñoo xam ne ñoo lay jàppale wala genre sa joueurs yi mag yi?
Waaw.
Ñooy ñëw di encadré ñeneen.
Mooy ñi ma formé rek. Comme Cheikh Béthio, Laxaat, Didi ak ñoom Yacine, ñoom Mbodj, ñoom Mor.
Ce sont des joueurs d'ici.
Ay joueurs lan, waaw. Non, Cheikh Béthio muy joué léegi Ngor quoi. Ngor lay joué. Fa lay joué quoi, waaye du tere chaque ngoon daf fi am benn heure entraînement door a dem. Ah, entraîneur yu bëri, ah, ñoom Pa Moussa, ñoom Medoune yëpp dañ ci jàpp. Booy Wakaam yëpp daal, booy fi booy yi ma formé yëpp ñu ngi ciy ñëw di jàpp. Waaw, man des fois du ma leen entraîné, damay yor coach fa la, waaye ñii daal laa xam ne man maa leen di entraîné quoi.
D'accord, comme ni nga gisee noonu, ñu ngi woon ak la plus petite catégorie de ce camp. Voilà, merci beaucoup.
Waaw, comme ki ya bëri jun fi la nekk jour, man maa ko encadré woon. Yàlla après ci biir ay mbiram Def na ba léegi mooy doon suñu kilifa ci wàllu tous les petites catégories. Moom lañ ko fal, mooy responsable boobu. Waaw, te suñu loxo la jaar fii la joué. Man loolu laay ñaan Yàlla, képp koo xam ne formé naa la si wàllu basket, ña dem ba ëpp nu niveau wala sax au moins ñu ëpp nu sax xam-xam si basket. Loolu après ci la formé. Bu dee après nit la rek af ci war a kontaan. Même le président Iso mu doon Samba Gueye, maa ci njëkk a encadré si wàllu sport. Tey dem na ba nekk après suñu njiit. Loolu nag, loolu après sant Yàlla. Loolu man su ma ko amee si nit rek, après dama siy kontaan quoi, dama siy kontaan. Waaw, dama siy kontaan lu bëree bëri bëri bëri. Te sport Ouakam tamit il faut ñu jàpp si, peut-être muy Jaloore, di Soor, di Sumpa ji, di képp si xewle benn 48 heures. Amul équipe bu nawetaan la, amul équipe bu kii la, ñëpp war a ñëw ñu jàppale la. Même booy def dara ñu jàppale la. Bi passé waa Jisoor ñoo aye woon, affaire bi ne am réussite. Tey waa Jaloore ñoo aye, affaire bi am na réussite. Ba suba ñoom dañuy def seen randonnée. Cheikh loto sax ñoom après dan ma si jaay sax, gisoo muy nii, parce que loto si après dan ma si jaay lépp pour sport la. Man lu jëm si wàllu sport rek, man xaw ma si Jaloore, xaw ma si Jisoor, xaw ma si Jàppoo, xaw ma si kenn. Am naa sport la rek, war nañ si def sunu ab loxo quoi. Loolu daal laa xam si sport. Kii nag moom mooy Badou Thioune, moom mooy président petite ak catégorie yëpp daal. Moom mooy sox ak kilifa nag quoi.
Waaw, d'abord fierté laay yëg. Bu dee dëggantaan fierté dëggantaan laay yëg, parce que bu fekkente ne nekk nga petit catégorie, ñu encadré la, muy Imbay mi ma ànd encadré bi ma nekkee booy, dundooy encadré ma, Imbay encadré ma, ma dellu gannaaw pare si basket bi, damay ñëw encadré waat samay petit, samay rakk ak samay jarbaat, di xool tey li nga xam ne tey moom laa manqué woon, tey ma fexe le tout ba ñoom ñu bañ ko manqué. Muy des fois xam-xam bu ndaw bi ma yor, mën naa ñëw doole leen ko si côté bu nekk nag, dinaa ñëw jàppale leen si. Parce que booy seet basketu Wakaam dafa am foo xam ne dafa war a jëm, muy comme li ngay gis nii, moo yor ëllëg basketu àdduna, sport àdduna, muy section petit catégorie. Nga toppatoo ko ba am li nga bëgg. Tey boo jël exemple ku mel ni ñoom Sadio Mané, mais biñ nekkee booy lañ la ñuy entraîné, ñu encadré leen ba tey anamu fële fële. Mais tey comme basket bi nii, dama koy wax suñu entraîneurs yi, ma ne leen man sama fierté la, balaa ma koy gën a gën a gën a nangul sam bopp, mooy ma gis joueur bii nii tey Wakaam la jàngee ba am benn niveau bi, wala équipe bii tey zéro lañ déparé ba 10, muy tey petit catégorie lañ déparé ba senior. Loolu fierté lay doon. Mais dama koy comparer kay, des fois nga gis éleveur bu naan laan man éleveur laa. Non, du éleveur. Am na ñoo xam ne tey ba si élevage laa koy comparer, surtout ñi di yor laadum yi. Da ngay gis koo xam ne day nekk benn jeune millionnaire rek, dem ut benn boxam, tabax ay affaire am, di yar, nga foog ne kii éleveur la. Du éleveur. Éleveur dëgg mooy ki nga xam ne tey day fekk xar mu zéro yóbbu ko ba 100. Mooy ñi nga xam ne ñoo ne ci village yi ak peu de moyens, ñu ngi yor xar yu extraordinaire. Noonu laa gisee basket bi: zéro ngay déparé dem ba ci kaw. Te loolu nag pour mu am, il faut autorités yi nekk Wakaam jàppale si, parce que booy seet lu mel nii tey, booy war a ñëw entraîner ne ci terrain bi di nettoyer, surtout à période de saison des pluies, dafa jaarul yoon. Parce que tey dañ defoon ay travaux yoo xam ne dañ ko waroon entamer, muy nii sama ginnaaw, mais travaux yi bu àggul, chaque fois boo gisee montagne bi, yow automatiquement boo xoolee rek di nga xam ne bu tawee rek taw bi day wàccee ban bi ak ndox mi yëpp ci biir terrain bi. War nañ ci mën a utal solution, booy entraîner normal, parce que yu mel ni amul yeneen club yi dañuy ñëw entraîner, mais booy yi nga xam ne ñoo war a entraîner ñoo ñooy def nettoyage. Dëgg la, question de civisme la sax, ndax li ñuy def nii baax na, dina leen jàngal lu bari, ndax dina leen tax ñu permettre ne ñoom fi ñu war a entraîner, ñoom ñoo ko war a entretenir. Mais de grâce, damay ñaan autorités yi ñu ñëw dimbali booy képp ku si man.
Suñu waxee ak Ouakam, dañuy wax ni Ouakam n'est pas une commune boo xam ne nii sax da doy donc club de basket war na mën a génne ay joueurs.
Waaw.
Est-ce que joueurs yooyu ngeen génnee dinañ ñëw def ay appui fii si biir centre?
Waaw, bu dee dëggantaan, man à ma connaissance mosuma gis joueur boo xam ne tey basket na ba Wakaam dem ñëw di def ci club bi, parce que loolu noonu dafay fekk nit ki jikkoo ko. Am na ñoo xam ne tey par exemple da ngay xool ku mel ni Sadio Mané, tey récemment la ñëw, mi ngi li muy def dëkkam. Am na ay joueurs yoo xam ne ñoo fi jiitoon, ku mel ne El Hadj Diouf, mosoo ko dégg ne tabax na hôpital Saint-Louis, te pourtant ñoo ko fi jiitoon. Loolu si ay jikko nit la. Donc dañuy ñaan Yàlla, ñun ñi nga xam ne tey amuñu dara, Yàlla may ñu loo xam ne tey jikko boobu ay kii Sadio Mané yor tey dinañ ko yor pour mën a jàppale suñuy rakka yi. Mais bu dee dëggantaan, man gisuma koo xam ne tey basket na ba dem feneen ñëw ne day jàppale club Wakaam. Loolu dañ ko manqué, war nañ ko mën a def.
War nañ leen mën a tàllal loxo. Ah, mën na ne tam ñu def ko ci suuf, mais man yëguma ko. Damay wax rek sama dëgg, mais man yëguma ko, mën na nekk tam.
Suñu gisee, parce que Sénégal ku mel ni Gorgui Sy Dieng mi ngi def dara, donc peut-être Ouakam dafa amul professionnel yu mel noonu wala.
Waaw, bu dee dëggantaan carrément, Wakaam amul professionnel yu mel ni ay Gorgui Sy Dieng. Bu dee dëggantaan rek, moo tax tey suñ base bi yëpp ñu nar ko concentré wu si petite catégorie yi pour mën a am ëllëg ay Gorgui Sy Dieng yu bari, ay Sadio Mané yu bari, ay El Hadj Diouf yu bari. Bu dee dëggantaan, moo tax tey loolu pour nga am ko moom, il faut nga jàppale petite catégorie. Petite catégorie yor ko dafa metti, parce que booy seet même Mbay moo fi nekk bëgg a bàyyi liggéeyam ñëw di gérer petite catégorie yëpp, day metti. Mais il faut ñu génnee benn somme boo xam table yi booy yi nga xam ne bàyyi nañ basket ñëw, ñu jox leen ku si nekk benn section petite catégorie, nga ñëw di jàppale Mbay. Te Wakaam benn affaire am na, gis naa ne am na ay terrain yoo xam ne mi ngi nekk fii te fonctionné wul. Comme ku mel ni man, liñ ma dénkee petite catégorie, man sam politique loolu la. Am na terrain bu nekk CS Wakaam, dama ne nañ ko rétablir. Terrain bu nekk école El Hadj Mbaye Diop, nañ ko rétablir. Population bi nekk Guy Sor, bi nekk Santhia, bi nekk Asalem Géej, bi nekk Takku, ñoom mën nañ leen concentré foofu, jàngal leen basket. Moo gën vacance bu jotee nga gis booy di dem géej di def lu duggalu si yoon newul. Loolu bu ñu defaree rétablir terrain yooyu, tey dina am ay yeneen yeneen Gorgui Sy Dieng yoo xam mën nañ génn Wakaam, te xam naa ne xam-xam bi mi ngi fi pour ñu def loolu.
Wax nga tantôt say biir wax nga ni vous réussissez avec le peu de moyens que vous avez. Donc yéen jàpp ngeen si état bi jàppee wala maire bi Ouakam di ngeen liggéey liggéey bu
Non, waxuma la état bi sax mën na si bañ jàpp, mais maire Wakaam bu fekkente ne tey mi ngi def ay recherche de moyens ak yenn partenaires yi nga xam ne tey si côté sport lañ koy jàppale, peu de moyens yooyu noonu tey buñ ñu joxee as tuut, accompagner as tuut, dinañ génnee ay ndaanaan ci basket, ay ndaanaan kulli fatlin laa la wax ci basket. Ñun man dama bëgg man li nga xam ne tey moom lañ ñàkk yëpp ci basket, suñuy jarbaat yi tey ñëw am ko. Moo tax man ma jigéeñaat équipe bi, bàyyi ma rek dem toog sama kër. Non, non, damay jigéeñaat équipe bi pour wan na samay rakkay ne man fi ma yem war ngeen mën a passé foofu.
Est-ce que tamit maire bi xam na ni yéen a ngi def jéego yi yëpp nii pour jëmale sport Ouakam?
Bu dee dëggantaan mooy comme li xam nga tey bi ma ñëwee nee naa la xoolal ñii di bale ni si suuf. Tey maire bi ñàkkul yëg na ko, war na, ndax ñoom presque ñii ne si maire bi tey ñoo commencé woon travaux yi. Mais tey fii senior garçon yi dañ fi entraîné, fii senior fii entraîné fi. Mais imagine ñu ne période d'hivernage, kon kenn du entraîné, dañuy toog di xoole. Garçon yi sax dañu waroon entraîné barka démb, mais bu muy tawee an mënuñu entraîné, ndax fii bu dee day fii yëpp day fees ndox, mënoo am loolu. Loolu nag il faut ñoom tam ñu jàppale ñu si, defal ñu ay terrain confortable, wala bu dee am na beneen essence boo xam mooy comme li ma la wax, école yi nga xam am na ay terrain basket, ñu jéem ko réfectionné ba ñu déconcentré fii, nga xam ne fii bu ñuy entraîné fii senior entraîné fii, petite catégorie yi dem entraîné. Mais léegi fii temps bi ñu war a entraîné petite catégorie dañ koy mujjee xajal ak senior garçon wala senior fii, ndax ñoom dañ ne seen championnat tam. Donc te petite catégorie itam ñoom le 10 dañ war a commencé seen championnat.
Gis nañu aussi ni nombre de personnes bi bëri na. Vacances moo ko waral, même bu dul période vacances sax nit ñi lii lay bëri.
Waaw, certes dëgg la, bu dee période vacance bi lay ëpp nit ko budul vacances yi, ndax vacance bon ku si nekk tey da ngay booy dafa am ay élèves yoo xam ne presque majeure partie bi ay élèves lañ. Donc en période année scolaire dinañ ñëw, mais souvent mercredi bi sax la ñuy gën a ñëw. Mais bu dul lool noonu moom, yeneen jours yi dañuy toog occupé wu. Booy bari def nañ ay résultats si côté étude bi, booy bari am nañ bac, ñi am nañ ay BFEM, ñi passé nañ ay classe supérieure.
Da ngeen leen exiger ay moyens wala?
Bu baax, bu baax. Tey boo fekkoon te Imbay
Da ngeen di insister bu baax si wàllu njàng.
Même avant ngay ñëw sax dafa fekk Imbay doon oo ma ñu waxtaan ak ñoom, te loolu lañ leen gën a initier. Nee naa leen booy mënoo respecté sa papa, mënoo respecté Imbay, respecté Pa Moussa, respecté keneen te respecté woo sa papa, mënul ne. Mënoo respecté rakku jàmm te respecté woo sa rakk, mënoo respecté magu jàmm te respecté woo sa mag. Sa rakk sax da nga ko war a respecté mu jox la ko, bu la ko joxul nag nga xool nooy def. Sa papa sax da nga koy respecté mu respecté la, bu la ko deful nga xool nooy def. Man booy dañ leen di exiger loolu, da ngay jàng ba pare boole ak résultat, mais mënoo basket fii ne doo jàng ba pare di rewantu, loolu moom àndul. Ñett yëpp ñooy ànd: jàng, respect, résultat. Waaw, bii mooy bon fi mu ne nii petite catégorie cadet yi ñoo ne, cadet yi ñoo nekk nii ak minime, cadet, junior. Dafa am ay ateliers yoo xam bu ñu koy def dañ leen di boole ñoom ñëpp ñu defandoo ko, mais am na tam yeneen ateliers yoo xam bu ñu koy def dañ leen di ber ku nekk individuellement ñu defandoo ko.
Alors comme ni ngeen ko gisee, ñu bàyyi leen ñu xool tuuti entraînement atelier yi nga xam ne moom la xale yi di def. Ngeen xool xale yi doxal tuuti, macha Allah.
Alors ñi ngi ak capitaine Minimi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Boubacar Ba.
Boubacar, nan nga gisee entraînement bi fii ci biir camp bi?
Fii entraînement yi baax na, xam naa instant yi am nañ niveau bu baax. Commencé boo gisee xale yi instant yii nii, niveau bu ñu amoon bu ñu doon commencé ak léegi nii bokkatul sax, parce que fii ñu ngi ñuy toppatoo bu baax, ñu ngi si basket bi te xam nañ lu ñu bëgg si basket bi.
Alors seen coach bi dina leen jox ay conseils yi war.
Waaw, mu ngi ñuy jox ay conseils yoo xam ne instant yi ñu ngi koy suivre bu baax, parce que suñ ko appliqué wul, xam naa ne duñ mës a teg si basket bi, parce que si instant yi moom daf ñuy yar si basket bi, daf ñuy éduquer quoi.
Daal mi ngi ñi ngi dégg nii, voilà, mi ngi exiger le respect, en plus les notes en classe. Est-ce que loolu noonu yëpp ñi ngi yéen a ngi koy avancé?
Oui, parce que fii nii sport étude la ko def. Fii soo amul moyen dalay dàq quoi, pour nga toog concentré wu sa jàng. Fii nii étude bi lañ privilégié plus que sport bi.
Am nañ matériel, waaye dafa doyul. Comme ku mel ni am na yenn boo yoo xam ne fii lañ leen a formé, ku mel ni Njarka Faye, ku mel ni Ardo Matar Sow ak yenn gars yi tamit. Franchement ñoom ñu ñuy may ay ballon, dina may ay matériel. Tout récemment rek après Njarka Faye oo na ma këram, may ma ay ballon, may ma tamit ay matériel. Nee na ma maa yooyu ñoo des, mu ñuy xaar maa yooyu quoi. Nee na maa yooyu ñëw na, waaye maa yooyu moo des. Di remercier tamit ak Mbor Thiam, mooy imprimerie Salam. Franchement bi mooy sunu troisième année ak moom, moo nuy franchement maa yooyu bu ñu ko jëndee même 250 maillot du am sax lu muy hésité. Dañuy ñëw rek mu ne nu dem leen si Masseer. Bu demee si Masseer après mu fëletal nu maillot, te fëletal maillot rek ak bind numéro rek dañ ci fay 300 000. Waaw, bu ñëwee Mbor mooy jël lépp en charge. Franchement mooy jël lépp en charge. Te jour bi ñuy yow tëj tamit da ciy def xaalisam, def ci léppam, lépp léppam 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 da ci def. Vraiment di gërëm Mbor Thiam ak marine bi tamit, yaa Fatou, mooy yaa Fatou Camara, yaa Fatou Camara ñaam moom tamit sponsor ma yu booy yëla kii sponsor ma yu fële yu booy ah moom moo nu ko gérer e yo. Waaw, comme Mbor Thiam imprimerie moo nekk nii, comprendre, imprimerie Mbor Thiam moo nekk nii. Chaque année moo nu koy gérer plus de 250 maillots.
Plus de 250 mooy leen imprimé, mais somme bi nga xam ne moo leen ko imprimé dina si jàpp.
Duñ fay dara.
Du ngeen fay dara.
Duñ fay dara, billaahi, mosuñu yëkkati ñaar dërëm ak am. Dañuy ñëw, su ma ñëwee ba bureau doon fa def sax une minute, dama ñëw nekk Mbor maa yooyu ñëw na de, mu ne eh maa yooyu ñëw na, ah dama yóbbu si Masseer. Su ma yóbbu si Masseer tamit, après du si teg baat. Dama ñëw Masseer ne ma maa yooyu ñaata la, mais que 250 wala 150, mun na ma bàyyi fi dans 5 jours ma jox la.
Est-ce que tamit du jot ngeen def lancer appel à des sponsors yoo xam ne vous en aurez forcément besoin, parce que ku gis ni fii comme sànq nii am na gestes yoo xam ne nii, genre des gestes yoo xam ne nii.
Atelier yi.
Boo amoon ay plots. Genre yéen a si gën a jot. Est-ce que jotul ngeen def ay lancer appel à des gens yoo xam ne nii dinañ ñëw jàppale leen si may leen ay plots wala lu mel noonu des sponsors.
Waaw, bii passé tamit Decathlon tamit ñëw nañ fi may nu ay polo, récompensé tamit sunu élèves yi nga xam ne franchement tamit ñoom may ñoom ñoo jox sunu élèves yëpp ay fourniture. Ñoom dañ jël quatre élèves jox leen ay fourniture élèves yi.
Premier, les meilleurs élèves.
Waaw, fii dañu jël les premiers élèves ak ber leen, comme boy bi ñu doon ab waxal léegi, moom mooy capitaine nu minimi ren la def bac G. Am na ñi doon def bac yëpp, am nan ñi doon def tamit entrée en sixième, sama boy am nan ñi doon def tamit ci tamit am nan BFM, parce que fii sport étude moom la kii lañ jiital, étude sport. Booy bi mën na koy wax léegi nii, booy bi mën na koy wax léegi nii, parce que booy bi nee na la fii entraîneur bi dafay exiger loolu, dafay exiger bulletin. Ku indiwul sa bulletin tamit dañuy arrêté, ku indiwul dañuy arrêté, amul sax ma dem ñëwaat, ku indiwul sa bulletin dañuy arrêté quoi. Franchement di gërëm tamit yaa Fatou Camara, franchement bi passé bii nii franchement jàpp na si. Di gërëm tamit ñi si jàpp ñëpp quoi, ay Njarka Fay, ay Ardo, parce que ñun man ñaanuma la, man su ma la ñaan dama naa la mayal booy yi bal, wala mayal booy yi, wala mayal booy yi maillot, wala mayal booy yi ay dàll, waaye doo dégg may la man May ma te man ñoom ñëpp sama loxo lañ jaar, sama loxo lañ jaar. Man maa leen formé fii minime, cadet, junior ak senior. Ba tey Yàlla war si gën na leen. Instant yi ñoom ñëpp ñii ñuy Italie, ñii ñu ñuy Espagne di basket, ñii ñuy fii di basket. Ak ci am xel ndëkk booy ñëw may booy yi matériel asa après si xel bu tolloo ne yow waroo leen may. Ah, c'est pas forcé waroo leen may, c'est pas forcé waroo leen may, waaye tamit dañ leen war a may benn instant. C'est pas forcé nga may leen, waaye tamit benn instant dañ leen war a may, parce que yow xam nga fii, xam nga condition ESO yi ni muy doxee fii, condition yi fii ni muy doxee tamit, ñëpp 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 xam nañu. Yow mi fi jaar minime, cadet, junior, xam condition yi fii, bu la Yàlla wër si jëlee ña dem Espagne yow di fa jouer wala Italie, au moins war na mën a ut 10 ballons may équipe bi dans la norme, war na mën a may équipe bi, war na may mën a équipe bi à 10 ballons mooy yoon quoi.
Gis tamit état terrain bu ñëwee sànq, gis nañ leen ngeen nettoyé bu bare ba léegi arrêté bi, nan ngeen di jàng dundee jànkoonte jafe-jafe yi nii?
Ah, état terrain fi moom, waaw, état terrain moom yaa ma dina am fii bu tawee pour fii bu tawee duñ entraîné si terrain basket, terrain yoo xam ne bu tawee doo entraîné. Comme maire Aziz Gueye moo amoon ya projet pour mu defar lii, parce que bi muy nekk projet boobu moo ne woon président ISO Aziz bi muy am. Waaw, am fi ay projet pour mu defar terrain bi. Ñu Yàlla di def, Yàlla ab jox na ko léegi maire bi. Ah, du ñu ñoo ko war a wax ne que ñu xool defar terrain bi. Comme bi ñuy nekk maire, yaa amoon benn volonté pour ñu defar yow terrain bi, te Yàlla lépp, ah, Yàlla mooy fal, Yàlla mooy fal, mooy fal. Yàlla moo la fal ne maire. Léegi man de man du ma jox ne que ay defar terrain bi, du ma ko wax. Xam naa moom incha Allah après dina ko defar. Ko comme Alfred tamit moo nekk président ISO. Alfred tamit wax dëgg Yàlla am na si tamit wàll boo xam ne moom ah war na si taxaw quoi, war na si taxaw. Alfred Bathily war na si taxaw quoi. Vraiment ma terrain man, terrain bi man jàpp naa ne bu si Yàlla àndee ñu den ko defar. Moo tax après joxuma leen benn wax wala ne leen pour ñëw ñu defar. Mais moom bu si Yàlla àndee, kii di Alfred ak Aziz, terrain bi dinañ ko defar balaa 5 ans wala balaa 4 ans diñ ko defar.
Ñu gis si basket bi développé na si àdduna bi, développé na si Afrique, développé na aussi si Sénégal. Voilà, est-ce que seen centre bi, seen kii nii ñu ngi compétir si niveau national bi, surtout si niveau championnat bi?
Waaw.
Ngeen équipe buy jouer championnat.
Waaw, am nañ minime tam en senior. Waaw, en senior instant yi en senior tey rek lañ doon jouer seen coupe du Sénégal. Ñoom ñoo dóor waa Saint-Louis, ñoom ñoo dóor Saint-Louis à 2 points. Même les seniors fii seen premier match tamit ñoo dañ ko gagné. A suba à 10 heures ah lan war a jouer fii suba 10 heures, ñoom ak Sibac seen premier match. Ñoom la Yàlla may victoire. Léegi ñoom entraîneur ak garçon yi tamit ab qualifié nañ tamit ak coupe du Sén, coupe kii, coupe après playoff, ñoom ak Ville Dakar. Ville Dakar mënu dooroon aller, ñu door ko retour. Léegi ñoom dañu war a jouer bel quoi, dañu war a jouer bel. Bel boobu bu ñu ko gagné nag, Yàlla dina wërsëgal ñu dem si kii quoi, ñu dem ci.
Avec les peu de moyens que vous avez, vous réussissez à faire tous ces efforts de réussir loolu yëpp. Jàpp ngeen ni loolu ku leen instant ku leen jàppale moom, wax dëgg Yàlla di ngeen di nekk fu kawe kawe seen jot, en tout cas ci domaine basket fii si biir Ouakam.
Waaw, boo nu jàppalee mu dem toutes les petites catégories, parce que moom mooy base bu basket. Équipe boo xam ne amoo petite catégorie, amoo minime, amoo cadet, amoo junior, day fekk nga day fekk sa budget comme Ville Dakar wala Dik c'est ni budget day nekk 150 millions si basket kese. Ah, xam nga équipe, xam nga kooku war na mën a dem a jëndi benn jour ab di ko fay 500 000 wala 800 000. Am na Dik boo fa demee seeni jour ay salaire yu baax lañ yore, salaire yu baax, parce que dana am benn budget boo xam ne chaque année waa kudd dañ leen di jàppale. Encore tamit seen président bi am nay moyens par rapport ak ay Wakam. Wakam daana norme dañ war a am relève ak di former ay joueurs. Comme boo amulee moyen pour fay joueur 500 000, comme Dik bu ko neexee du former kenn. Dik boo formé ba pare, su baaxee mu jënd. Moom ak Ville Dakar boo formé ba mu ñor, ba mu ñor, ba mu joueur bi doon roi, bu la mu doon roi sax, bu la neex ñu jënd ko. Parce que fii koo fi proposé benn salaire u 600 000 a fii bàyyi fii dem jouer ji.
Bon, comme yow amoo moyen boobu, yow moyen ci ñam, moyen pour ñu former ay joueurs, ñam ay joueurs foofu dañ fa war a def yow petite catégorie 100 % pour ñu former en petite catégorie 100 %, 100 % dañ fa war a def sa doole. Li ñuy defee si senior 1 million, war nañ ko mën a def ci petite catégorie lu mu nee na benn 1 500 000, a jëndal booy yi dàll, jëndal booy yi blouson, jëndal booy yi lépp. Bu ko defee booy yi bu ñu rombee seen xam morom sax, après da leen di attirer léegi pour booy yi ñëw jouer quoi. Tous les petites catégories war nañ mën a am ensemble blouson. Loolu après bu ñuy dox ci village bi, après day attirer booy bi nga xam ne bu dul woon sax jouer, bu la rombee blouson sax, moom mën na ci attirer pour mu ñëw basket. Parce que boo xoolee daaw, Yàlla daf ñu wërsëgal quoi, lépp Yàlla. Daaw joué nañ fi minime, cadet, junior.
Sous le nom de US Ouakam ou bien?
US Ouakam. Man lii sama centre la, sama école de basket la, comprendre, sama école de basket la. Am naa récépissé, waaye sama école de basket la. Sama école de basket, lépp lu fi ñor wala Pa Moussa, lépp loo xam ne dafa ñor, dañ koy jox ESO.
Da ngeen di former ay joueurs di jox US Ouakam?
Waaw, dañuy former ESO yëpp. ESO la tamit, parce que ESO tamit moo ñuy jox bu léegi bu amulee bal ak su ma tapé si Alfred wala Samba Gueye wala le dirigeant, dañuy jox bal. Parce que temps de basket bi benn 3 mois la rek, benn 3 mois la rek. Bu ñu yaakaar ne temps de basket Ibou Mbaye la wala temps de basket kii la, déedéet. Temps de basket bi benn 3 mois la, benn 3 mois boo xam ne ñun ñoo si gisaale ay jours, laaj la et cetera ak photo pour mën la intégrer si yow ESO. Xam ne bon, loolu bon, ñun même bu ñu si amee intérêt tamit, ESO moo ñu si ëpp intérêt 100 %, waaw.
Bon, tout d'abord, basket bi dama kaa bëggoon depuis ba ma nekkoon xale. Bon, dama kaa doon wax sama parents yi pour ñu ma si dugal, mais pour ñoom dama koy def nii pour foo nii en cas où nii nii. Léegi bu ñu commencé woon di ma dugal si truc si basket bi, si lañ genre bu ñu ñëwoon fii, si lañ xam ne que man dama bëgg vraiment basket. Après si lañ ma bàyyi si biir pour convaincre, parce que dañ maa ne fekkee ni du si école bi, si basket bi la, on verra.
Yàgg nga si camp?
Bon, yàgguma fi noonu tellement, mais avant j'étais là.
Ngay dundee ak monsieur?
Bon, Monsieur Mbaye, c'est un coach très genre bon.
Il est gentil. Il est exigeant.
Ouais, il est exigeant, mais c'est juste que pour qu'on aille à fond en fait. C'est vrai, mais c'est un bon coach. Il nous fait genre des trucs, comment ça s'appelle encore? Ouais. C'est comme si c'est notre deuxième papa. Ouais, c'est un bon coach en fait. C'est un bon coach, ouais.
On a constaté que voilà, day leen incité à ce que ngeen jàng bu baax si.
Ouais, pour que voilà, ouais.
Comment ça se fait?
Hmm?
Comment ça se fait? Nan la incité à ce que ngeen jàng bu baax?
Pour ñu jàng bu baax. Bon, ça dépend, c'est parce que tamit mënoo doo jàng ba baax, mënoo doo mën a jàng école ba pare nga bëgg a ñëw fii si basket bi, loolu mënul nekk.
Parce que da leen di laaj des moyens.
Idée, waaw, daf ñuy laajte moyen. Waaw, parce que soo amulee yenn moyen ni moom, basket bi tu peux tirer un peu, mën nga def si croix. En tout cas fii si camp fu la neexee feneen, wante fii du fi ñaar tant que amoo moyen bu baax, waaw.
Tu sens.
Can you feel it?
Waaw, def inscription comme ñu ne pratiquant dañ koy def 10 000, non pratiquant 15 000. Pratiquant mooy koo xam ne peut-être aya bokkoon na fi daaw, bu ñëwee ren day fay 10 000. Koo xam ne am na licence, mais même su bokkul woon daaw, bu ñëwee moom day fay 10 000. Ab non pratiquant mooy koo xam ne mosul def basket. Moo tax léegi waaw, mooy niveau ñi xam ne dañuy adhéré. En plus tamit camp de basket bii am fii amul fenn. Boo demee ay Dakar, seen camp de basket 20 000 la sans équipement. Fi camp de basket 10 000, mais 10 000 dañ lay jox équipement, dañ lay jox équipement. Amul fenn, amul fenn si Sénégal fu ñuy defee camp de basket 10 000 ñu solal la équipement buy jar 5000 wala buy jar 4000 francs. Amul fenn, fii rek la am. Parce que bon, xam ne fii village la, bon, te doole yi tolloonu. Am na ñoo xam ne seen doole amul, ñoo xam ne amuñu doole boobu. Ah, comprendre. Léegi nag ñoom duñ bëgg am plus, dañuy bëgg ab indi seen doom yi te duñ am moyen. Léegi moo tax ma def ko xaw ma kii, xaw ma kël, xaw ma doomu kii, doomu patron, doomu kël, ñëpp 10 000. Moo tax ab licencié sax ñoo si xaw a ëpp, parce que bu ñu leen waxee camp de basket 10 000, ñu jox la équipement. Dañoo wax yenn parents d'élèves sax bu ñu noowee na la doon de sama doom doon dem bëggoon mu ñëw si camp de basket bi, ñu ne la 15 000 francs, ñu ne la 15 000 francs. Après ñu leen ñu ñoo leen jox équipement, ñu ne ñu leen jox équipement, ñu ne la loolu de xéewal la moom, loolu moom baax na. Bu leen ñi xam ne seen doom yi bon a bokkoon nañ fi daaw, bu ne camp de basket ñaata la, may leen 10 000, après ñu jox la équipement tamit. Ñoom tamit loolu xéewal ñoom dana ma Ibou, franchement yaa ngi jàppale booy si côté boobu quoi, yaa ngi jàppale booy si côté boobu quoi. Franchement ñu ngi leen di jàppale si côté boobu.
Xale yi ñu ngi dund si ambiance, harmonie, wax dëgg Yàlla neex. Loolu joie de vivre bu intense la ñu dund. Lan mooy waral loolu? Lan ngeen def si xale yi ba ñuy?
Non, dañ leen defaral, xam nga xale dañ koy defaral li mu gën a bëgg. Boo bëggee sport, dañ lay defaral li nga gën a bëgg. Man boo bëggee sport, fa laa la mën a yow koñee si yenn affaires yi. Comme nan, comme dama lay laaj sa bulletin, xam naa ne bu ñu basket dama lay laaj sa bulletin. Yoo xool ne booy ñoom ñëpp rasé, ñëppay wot, jigéen ñi ñëpp a wàññi seen mees. Waaw, amul ICB, ñëppay wot fii, minime ba cadet ñëppay wot. Léegi boo demee ba senior nag, ci responsable foofu bu la neex defal, waaye minime fii ba cadet ñoom ñëppay wot. Ñoom ñëpp boo xoolee minime bi fii ñi fi ne yëpp ñëpp a rasé. Man boo rasé wul, boo ñëwee naa la def loo atelier comme bëgg nañ basket. Boo defee atelier ba pare, am tëj la si biti. Même boo fàttee sa maillot sax, après dama lay bàyyi si biti, yow doo jouer. Am ñoom dañuy ñëwaal sax indaale seen maillot yu tooy yi sax, mu wóor na ne ñoom booy ndur sa maillot fii doo jouer. Am na benn orientation boo xam ne am na si booy yi, c'est valable pour ñëpp. Man xaw ma minime, xaw ma cadet, xaw ma ni ma mën a sanctionné minime, noonu laay sanctionné un junior, parce que sanctionné un junior sax moo gën a gaaw ma sanctionné minime foofu, waaw.
Monsieur Ibrahima, sa dernier mot lan lay doon?
Waaw, comme booy fii ay 150 élèves tamit, di wax tamit bon, di wax tamit Alfred bu nu mënee jàppale si benn coin boo xam ne au moins dinañ fa def benn robinet ak benn toilette bu booy di tuuree ndox. Xam ne fu 150 élèves teew rek foofu, au moins booy ndaw yi tamit 7 minutes damay tuuri ndox, damay tuuri ndox, damay tuuri ndox, damay tuuri ndox. Xam nga am day doon loo xam ne tamit yow doo am foo leen yóbbu, dañ leen di mujjee dem wéeru leen si fële si miir bi fële pour ñu tuur fa ndox, te loolu rafetul si ay xale quoi. Bu nu mën a tabaxal benn xam ne, parce que boo demee ay terrain ay Mermoz, repère la quoi, seen i matériel du bouger terrain bi. Loolu mooy équipe. Xam nga matériel, xam nga boo ci jëncee si kër yi, day am benn maa xam ne sax dañuy dem ba déranger waa kër gi, mooy waa kii fii, mooy waa Gisoor fii. Mais dem ba benn instant dañuy rus, ñoom tamit accepté nañu loolu. Suñu matériel yëpp, xam nga mënoo fa jënc matériel un an tamit, ña fa jënc matériel un an yoo xam ne yow chaque jour ña def ay déranger leen, yéegal ay banc, wàccee banc, yéegal ay banc, wàccee banc, dem jëli siège, wàccee, dem jëli ay dossard, wàccee dossard sa day réer. Fii boo fa amee fii matériel boo fi am une semaine, su ma toon 20 12 lay mujjee nag, parce que bon, waaye bu doon am nañ fi benn comme terrain bi defaraguñ ko, ñu defaral nu au moins foo xam ne benn nit la am caabi am yëpp. Buñ paree entraînement rek ñu jënc fa bële yëpp, suñ paree entraînement ñu jënc fa bële yëpp, suñ paree entraînement tamit ñu jënc fa matériel yëpp tamit. Loolu tamit ñu ngi koy ñaan Alfred quoi, comme il est le président, moom mooy président ISO moom. Loolu bu ñu si mënee jàppal quoi, fu booy di demee ak toilette ak fu nuy kiiwee quoi, ak fu nuy benn robinet, parce que chaque minute tamit ñu dem bu seen ndox jeexee dañuy dem si kër yi, xam nga borom kër yi ndax muy nelaw wala nelaw, ñu ñëw la a sonné.
Te bon, te tamit loolu amuñu si, mosuñu si am problème tamit ak borom kër yi quoi. Franchement, booy n'importe heure lan leen dem di fëgg, heure sieste, ay 15 heures dañuy dem ku fëgg may nu ndox, muy entourage bi, ay Omar Faye, ay Ndiala Samba, ay Assane Diakhaté, ah Diop Sow, ñoom ñëpp chaque minute booy dañ fay dem naan, dañ dem ba tamit amaax booy kii quoi, relation bu kii quoi, bu mat quoi, loolu tax.
Gis nañ fi ginnaaw terrain bi fii am na benn kam boo xam ne ndox mi fi maanaam, voilà, parce que lii nii wóorul en fait, wóorul ak xale yi, moom mën na tàbb si biir, xam nga lépp wóorul daal.
Non, wóorul.
Yéen a ngi lancé appel peut-être maire bi wala dara.
Non.
Ñëw jàpp si liggéey parce que lii nii c'est pas sûr en tout cas avec le vent.
Non, parce que bari suñ sax avertir nañ leen ko ñeenti yoon. Xam nga tamit bu dee lu ñu la avertir, bu dee lu ñu la avertirul, mën na ne erreur la, waaye lu ñu la xel sa avertir, man wax naa leen ko, nee naa yow kamba bi nañ ko suul. Bu ñu ko suulee, terrain bi dina gën a am sécurité. Bu ñu ko mënul suul, ñu jënd ay grillage wala ñu jënd bâche wala ñu jënd grillage wala mbaal, ñu mbaare fii ba nga xam ne au moins fii dina am benn kii boo xam ne au moins moom moo téye terrain. Waaye lii nii du sécurité. Moo tax man ba ma xoolee à chaque fois sama entraînement, damay mujjee jël booy yu tuuti dem yóbbu leen ci terrain senior yi, jël booy yu mag yi, am booy jël minime yi ñu entraîné fii, parce que c'est pas sûr quoi. Bu ñu si mënee jàppale, bu ñu ko mënul suul tamit, nañu ko baareel ak loo xam ne peut-être bu dee booy du après duñ fa am accès tamit, léegi après dina baax si ñun quoi. Waaw, après di gërëm ñëpp tamit, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla camp bi tamit Yàlla na ko Yàlla eggali. En plus le 20, waxuma le 20 bi, am na le 20 bi ancien basketteurs yi, ñoom ay Ndeye Fatou, ñoom Babawa, ñoom ñëpp fii lañ jaaroo, ñoom dem nañ ba bàyyi basket, après am benn xalaat bu neex te bu rafet tamit. Après di fàttaliku ñi fi newoon, dañ leen di wàcceel fii benn kaamil pour 2 jours, mooy le 20 ak 21 dañuy wàccee kaamil, joué fi ay tournoi. Après ñu fàttaliku ñi fi newoon, ñoom Pape Ba Ndoye, ñoom Awa Diarra, ñoom ñëpp ñi fi newoon ñëpp ñu fàttaliku leen, wàccee leen kaamil fii, joué leen fi benn tournoi, ñu suñu xel après démarche ñoom quoi. Ñu ñaanal leen Yàlla tamit, Yàlla leen Yàlla xare àjjana, atale si yërmandem daal. Loolu daal la ñuy wax, di remercier ñëpp tamit, di remercier ñuy jàpp si camp bi, di remercier tamit par télé bi, parce que tamit ñun saa yu leen owee muy Paya a di Jatuso a di Tafa Thiam di yow di ah papa, saa yu leen owee rek ñoom dañ lay wax sa heure, boo leen waxee heure balaa heure bi ñëw nañ. Te tamit ñoom après duñ la pressé quoi, duñ la pressé, dañ lay bàyyi ñu jël sa temps, 4 heures de temps wala 3 heures de temps. Ñoom amuñu kii quoi, amuñu benn yàkkamti bu ne xam ne dana la yow la ñuy xaar wala ciwnu. Ñoom daal boo leen waxee rek, parce que Paye man ko jeudi mu ne ma amul problème, lu mu ko rek mu ne ma amul problème, mu ne télé bi ab bu Wakaam la, mu ne ma télé Wakaam la, saa yoo leen soxlaa ñëw leen fi.